Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës tañu ndam ko jukki bokk na ci jano wi nga xam ne nag njiit bu réew bu Sénégal, moom président Bassirou Diomaye Faye, doon na ko amal ak way taskatu xibaar yi, ginnaaw itam bi ñu làqee 100 fan yoo xamante ni nag def nañu ko ci bopp nguur gu Sénégal. Waxtaanee na lu bëri lu ñu soxal itam tolluwaay jamono. Nee na dinañ wàññiwaat li nga xam ne nag moom moo di dund gi, lu soxal itam wàllug inondation yi. Yenn ci ay kàddu yoo xamante ni biral na ko ca Mburkat, coow la nga xam ne moom moo fa jot a juddu itam daañ ci dikkaat. Loolu lépp aw tënk la woo xamante ni Alxasan Ba la ñu ci àndal. Ndox ma bàyyee ko ca dex wu Sénégal daan demaayoo jamono yi nag jafe-jafe ya fa nekk bari na. Xam ngeen ne ndox ma bàyyiwu leen benn yoon, ma ngay wëy ba tey. Yenn ci ay yoon yoo xamante ni nag ñu ngi ko doon liggéey foofee jot naa ami ay yàqu-yàqu. Leen itam loo xamante ni nag autorité administrative yi daal nañ koy jël foofee, mu soxal pont bu Ndula Madji mu fa neel nag dem ak dikk foofee dañu ko rek daal di dakkaloon. Wàllu tàggat yaram, Fédération sénégalaise bu football daal nañuy dàq assemblée générale ordinaire wi nga xam ne nag namoon nañu ko amal. Lu ni mel toxal nañu ko ba weeru septembre wi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal. Kàddu la yoo xamante ni moom Augustin Senghor moom moo ko daal di yëkkati tey, xam ne rek loolee bëgg-bëggu la jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu tàggat yaram fii ci réew bu Sénégal. Yeneen di kàddu yoo xamante ni toftal na ko ci léegi léegi lay doon bu ngeen taaxiloo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Aywa, maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar mu neel jotaay wi nga xam ne nag njiit bu réew bu Sénégal mi ngi ko doon amal, moom président Bassirou Diomaye Faye, ak yenn ci taskatu xibaar. Dikkaat na ci tolluwaay jamono ginnaaw itam 100 fan yoo xamante ni daal nañ koy am ci bopp nguur gi. Dikkaat na ci lu mel ni li nga xam ne nag moom moo di mbënd mi fii ci réew bu Sénégal, yan dogal lañ ci fas yéene jël, lu soxal itam yenn ci ay wàññinteef yoo xamante ni des na ko nemmeeku ci njëgub dund gi fii ci réew bu Sénégal. Coow la ca Mburkat ak itam li nga xam ne moom moo nekk ca biir lépp dikkaat na ci, ñu ànd ci tënk li nga xam ne Alxasan Ba daal na koy def.
Dafa tànn def génnam gu njëkk jagleel ko presse nationale. Ay laaj yu bëri nag jot nañ ko waxtaane mu soxaloon Sénégalais yi. Bokk na ci li nga xamante ni moom moo jëm ci fonds politique yi mu xamle. Président Bassirou Diomaye Faye ne fekku dara ci kees yi bi mu jëlee réew mi.
Par rapport ak lu ñu nattaloon président de la République, fekkuma fi dara.
Dañ ko consommé ba mu jeex.
Oui, te yemul sax ci loolu kese, mais bon, Yàlla baax na ak lu Yàlla xam doy na.
D'ailleurs sax fonds yooyu nee na da koy remplacer ak ay fonds secret yi nga xamante ni ñeenti nit kese ñooy xam niñ koy jëfandikoo. Leneen li nga xamante ni itam waxtaani na ko mu jara andi ay leeral mooy yàqamti gi ñu def ngir fexe ba signer ab arrêté yokk njëgu ndox mi. Ab dogal gi nga xamante ni fexe na ba ñu dakkal ko, comme nu mu fexe itam ba ñu dakkal yeneen yi nga xamante ni gis na ci ay surfacturation yu jéggi dayoo. Xamle na ni biñ jëlee réew mi sauvé nañu suñu réew ci ay coupure courant. Moom président Bassirou Diomaye Faye bëgg na itam yëf yi leer ci wàllum fiscalité bi. Nee na xojuñu benn entreprise, waaye liñ bëgg mooy fexe ba répartir charge fiscale bi mu fexe ba yem ci ñëpp. Leneen li nga xamante ni itam waxtaane na ko ñu ko doon xaar mooy wàññite njëgu dund yi. Xamle na ni fii ak i weer di ñëw daañu defaat yeneen jéego ngir fexe ba wàññiwaat ko.
Parce que lenn li ci méthodologie d'approvisionnement yi la, yenn yi ci ay nit ñoo xamante ne fas yéene wuñu woon taxaw ci liy noppal Sénégalais yi.
Lu jëm nag ci renégocier waat contrat minier yi, nee na loolu na ci xelu nit ñi dal, ndax dinañu fexe itam ba renégocier ko, intérêt Sénégal ñu sowe ko ci yëf yi. Président Bassirou Diomaye Faye xam leen ni ñëwut ngir fayantoo ak kenn, waaye lu tukkee ci audit yi ñu def, yoon dana ci def liggéeyam nu mu waree.
Man aw ma conc bi may teg ci benn rapport.
Ci wàllu yoon sax, ci fan yi di ñëw daañu gis ay mouvement ci biir magistrature bi. Président Bassirou Diomaye Faye xamle na ni sàkku na ci premier ministre Ousmane Sonko mu dakkal déclaration de politique générale bi mu bëggoon def ci kanamu ab jury populaire. Xamle na ni waxtaan na ak président Assemblée nationale ngir mu fexe ba waxtaan ak majorité bi, ñu fexe ba andi coppite yi war ci règlement intérieur bi ngir mu méngoo ak li ñuy xaar. Ab ndaje ñi ngi ko ciy waajal sax ci talaata gi ñu dëgmal. Ci noonu sax moom président Bassirou Diomaye Faye taxawaayu premier ministre mi mu jàpp ni mooy premier ministre bi gën, Ousmane Sonko mi mu jàpp ni sax yéene na ko mu jiite réew mi ab bés. Ci lu jëm ci wàllum foncier bi, muy suuf si ca Mbuurkat, gis na ni juróom-ñeenti nit ñu ngi séddoo lu toll ci 1134 ay parcelles. Ville bu bees bu Thiès, 16 nit Ñu ngi séddoo lu toll ci 16 186 parcelles. Ci wàllum inondation yi, mobilisé nañu lu toll ci 450 milliards ci suñu koppar. Ci xaalis boobu sax, téeméer boo jël 98 yi jot nañ ko dépensé, waaye ci wàllum réalisation, téeméer boo jël 12 yi kese lañ jot a def.
Jaajëf Alxasan Ba. Mbokk yi, ñu wax ci leneen. Jàppale ne nag liggéey wa dooraat na ginnaaw itam 2 weer yoo xamante ni nag dakkaloon nañu ko ca site bu Ngédiaga. Xam ngeen ne mi ngi nekk fii ci Maliko ak li ko wër. Responsable moral bu boobule site, moom Serigne Mandione Thiaw Laaxi, ma ngay rek artu ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di autorité fii ci réew bu Sénégal, te itam di sàkku ci ñoom ñu daal di xippi seen i ay gët ci suuf loolee nga xam ne nag moo nga foofee. Duñ ci sori, baat ak tontu wu doxoon ci digganteem ak ki nga xam ne moom moo di Aminata Ba ak Ousmane Balde.
Ay camion yu bëri lañ daal di dajali ngir daal di tibb suuf ci site bii di Ngédiaga. Ginnaaw 2 weer bi ñu ajandee liggéey yi, ñu daal di koy dooraat nag ni ki aljuma ji. Mu doon loo xamante ne nag kii di Serigne Mandione Thiaw Laye, di responsable site bii di Ngédiaga, àndu ci benn yoon.
Saay saay yi nga xam te ni que ne ñoo fa daan dugg, duggati nañu encore. La ñu daan defit nu ngi koy def ba suuf si di ko jaay. Àddina yëpp xamoon na ni kenn littoral bi yëpp te arrêté woon nañ ko, te ba fi may wax ak yow nii déggaguma ñu ni dindi nañu ko ba ku ci nekk la nga doon def nga dem def ji ko.
45 hectares bu site bu Ngédiaga daal di jox coow nag lu tollook at. Ñëpp ñi nga xamante ne nag bili dossier war nañ ci àddu jot nañ ay correspondance.
Monsieur le président de la République, yónnee naa ko bataaxal boo xam te ni que ni lépp lu mu ci war a xam def naa ko ci biir. Yónnee naa it bataaxal monsieur le premier ministre Ousmane Sonko, la ma ca war a def lépp ci këyit lépp def naa ko ci. Yónnee it naa bataaxal monsieur le ministre de l'Intérieur, ministre des Finances, pour ñu xam ni que ni ce dossier là, c'est un dossier litigieux. Ñi doon yàq di mbubboo xalifa bi ni moo leen ko yabal, te xalifa bi ba léegi kenn mënu koo dégg mu yee ci yàbbi, ñu ñëwaat encore di dugaat ci àll bi, di tibba suuf si encore, di jaay, di yàq àll bi. Alors loolu, je me pose des questions.
Serigne Mandione Thiaw Laye di woon nag njiitu réew mi ak njiitu joriñ bi di Ousmane Sonko ñu daal di àddu ci dossier bu Ngédiaga.
Su fekkee ni nag nguur gi ñoo joxe dogal, nañ wax ay lay wen ñoom ñoo joxe dogal. Su fekkee ni nag joxewuñu dogal, nañu leen wax ni que ni nañu génn foofu ba dossier bi ñu vidé ko, ndax dossier bi mu ngi sur le bureau du procureur de la République.
Responsable site bu Ngédiaga di Serigne Mandione Thiaw Laye di woon nag communauté Layène bi yëpp ñu daal di jóg ngir daal di aar seen patrimoine foncier.
Jaajëf Aminata Ba. Mbokk yi, ñu wax ci leneen. Maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yile jotaayu xibaar. Ndox may bàyyeekoo ca dex wu Sénégal, jàppale ne nag Dande Mayo foofe itam lenn ci loo xamante ni nag am na fa mu di ay yàqu-yàqu, ndox ma aw fa yoon wa itam kenn mu ne su fa jaar. Tax na itam askan waa ngay artu ci la jamono. Ci fàttali, jàppale ni itam lu soxal yàqu-yàqu yooyu nag ba mu amee ca rek pont bu Ndulum Maji, ñi nga xam ne ñoom ñoo di autorité administrative yi dañoo jëloon ay dogal ne faaw ñu dakkal dem ak dikk foofe. Duñ ci sori, ñu ànd ak Ali Bandel Niang.
Seen ceeb, mais surtout waa Daanama nga xam ne ñu ngi si période yoo xam ne engrais war na ñëw, camion engrais yu bëri dañu mën a ñëw, camion marchandise dañu mën a ñëw, mais surtout transport bi aussi population yi, parce que bus yu bëri dañu mën dem foofu.
Bu fekkente ni nag situation bi soxal na lool askan wi le, dafa fekk ni waxtu wi dafa tombé itam pont ba ca Matam ci yoonu Jàmmel ba moom itam dafa nekk ñu tëj jaaree ko ci ab arrêté bu préfet gannaaw itam yàqu-yàqu yuñ fa demeeku.
Donc ñaan autorités yi rek vraiment ñu def lu gën a gaaw pour vraiment régler kii bi. Gis nañ fi nekk nii am na benn pont bu ñu doon defar, mais gars yi dañ ñëw léegi, ça fait plus de quelques jours on ne voit plus les engins, donc c'est complètement bloqué. Il faut vraiment que le pont de Nabadji ñu tel que pare, wala pont bii nii, wala pont Oréfondé, sinon moom ce sera très grave pour les populations. Xam nga pont Matam déjà dañ ko interdire si gros porteurs yi, donc ça veut dire daanaka dafa enclavé. Am na pont kii rek moo des, pont Oréfondé, te boobu aussi am na nu muy année bi au mois de d'août, septembre Pont bi aussi oto yi kenn du mu mën jaar, donc daanaka day nekk situation boo xam ne dafa gën a garaaw.
Mu mel ni tey jii yuxub wàllu dëgg moo jubee ci askan wi fare ci diwaanu Dandemayo bi nekk ci longé dexub Sénégal gii, ndax nag lu dul pont bu màgget ba ca ndaw ba ca Woré Fondé, kenn mënatul dugal camion wala yenn oto yu mag yi ci gox bi nga xamante ni mooy Dandemayo bi.
Gànnaar bu réew bu Sénégal, ñu wutali bët Saalum ak lu ko wër. Fan yi la ñu génn, yéen a ngi doon dégg génnuk àddina ki nga xam ne nag moom moo di Awa Cissé ca diwaan bu Sikicoor. Foofee jàppale ne nag yenn ci ay organisation yoo xamante ni nag ay soxnaa nekk ca biir, ñoom ñoo amaloon aw marche foofee nag ngir daal di ne képp koo xamante ni day foqati seen ak seen yelleef, daañu dal sa kaw. Duñu nangu kenn koo xamante ni itam day wuññi seen ak sutura. Ay kaddu yoo xamante ni itam dénk nañu ko njiit bu réew bu Sénégal. Lamine Ba ak Lamine Mandiang, reportage.
Ñun jigéen ñi tey dañoo am métti, lu ñu métti lool, dañoo tiit, jaaxle nañ. Di jaale ki nga xamante ne moo génn àdduna, muy Awa Cissé, yal na ko Yàlla xare arjana. Ñun jigéen ñi dañoo am lu ñu métti lool. Nee nañ nag fu mu nekk nii, luy jot jot na ginnaaw dee. Dañoo war a lëkkaloo, doon benn, àndandoo pour mun a xeex li nga xamante ne mooy violence basée sur le genre yi nga xam ne ñoo nekk fii ci commune bi. Tiitatuñu fu mu nekk nii, ragalatuñu fu mu nekk nii, parce que xam nañ ne jigéen, comme ni ko sama mbokk bi waxee, jigéen mooy àdduna. Képp ku toroxal jigéen, yow di nga torox. Di remercier ñi nga xamante ne ñooy autorité yi fi toog yëpp, di remercier la Plateforme des femmes pour la paix en Casamance ak ñi mi àndal, di remercier population Kafountine bi, di remercier bu baax la gendarmerie, di lancer un appel au président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye, mu gëstuwaat li nga xamante ne mooy suñ commune bi di Kafountine avec son gouvernement pour ñu mun a yokk sécurité bi nga xam ne moo nekk fii ci Kafountine.
Aywa, moom Maimouna Sow Samb ngeen doon teewlu ay kàddoom, moom mooy secrétaire général wu réseau ëmb femme yooyee wala bokk soxna yooyee fa nga xam ne nag moom moo di ca diwaan bu Kafountine ak lu ko wër. Aywa mbokk yi, ñu àddu ci leneen mu soxal njàng mi ak njàngale mi fii ci réew bu Sénégal. Jàppale ne parents d'élèves yu école privée yu Saint Abraham bu Géejawaay, ñoom itam ñoom ñooy sàkku ñu daal di amal aw collège foofee. Bu ko defee itam yenn ci ay ndongo ñu mën leen téye foofee, lu soxal teel a bàyyi jàng bi ñu mën koo dakkal. Projet woo xamante ni itam neel nañu ko lu toll ci 700 ci ay millions ci suñu ay koppar la ñu fas yéene jukki ngir rek daal di amal lu ni mel. Mamadou Dia moom mooy président bu association des parents d'élèves, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Abdoulaye Paté Anne.
Biñ demee nag ba seddu loolu, parents d'élèves yi Saint Abraham ñu ne nag bureau bi, yéen tamit fexe leen ngeen xool ay yan pexe ngeen war a tëral fële nu mu mën a amee collège Pikine ak Grand Yoff, yéen tam Guédiawaye aussi am collège am. Ah bi lii nga xam ne moom la ñuy jooyte fii si Guédiawaye, sama yeneen naataangoo aussi loolu la ñuy jooy si yeneen écoles yi, parce que am na école yoo xam ne peut-être am nañ premier cycle mais amuñ second cycle, alors que nécessité baa ngi ko di présenté wu. Yaa ngi dégg, am na école yoo xam ne dañoo màgget, ñu waroon leen réhabiliter, mais amul kenn ku yëkkati projet ba labbe ànd ak yow ba mu sotti. En tout cas taxaw lañ seddu, en tout cas bu mu toogee fii ba léegi daal amul dara lu sotti, ndax suñu doom moo fiy jàng, amul leneen. Parce que boo jëlee sa doom mu jógee fii dem ba Hyacinthe Thiandoum, da nga fay ñett frais: da nga fay scolarité, fay transport, fay restauration. Ñett yooyu rek mënoon nga fayal ñetti nit fii si fekkoon fii la Guédiawaye. Donc bu ngeen xoolee problème place bu disponible, problème coono transport nu mu méttee, da ngay yeewu teel, ñëw teel, boo ñëwee doo am jot sax parce que da ngay sonn. Leneen aussi sa poste aussi du ko fekkee.
Aywa, ñu des ci lu soxal wàllu njàng mi njàngale mi. Xam ngeen ne moom Serigne Bassirou Gueye di président bu OFNAC ci maxa la rek daal di fekk baax. Moom itam ma ngay dànkaafu ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ndongo yi, bu ko defee ñu gën a góorgóorlu ci lu soxal wàllu njàng mi ak njàngale mi. Lu ni mel mu ngi ko yëkkatee ginnaaw itam ab xew-xew bu ñu doon amal foofee, doon delloo njukkal ñi nga xam ne ñoom ñoo fa gën a jàng. Ñu teewlu Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
Ndax projet bi dafa am solo. Tey bu ñu waxee ni xale yi am nañu ay jafe-jafe, ñu dem ba fas yéene financé lu toll ci 250 xale pour que ñu am liggéey, te ñu gis ne jamono bii metti na, xale yi ñu ngi tukki, ñu ngi def ay immigration clandestine.
Ñu jégalu bu baax baax ci boobule élément bu Cheikh Anta lañ leen a bëggoon a digtal, muy waxtaanee lu soxal wàllu njàng mi ak njàngale mi. Kàddu yi nga xam ne moom Serigne Bassirou Gueye daal dina koy yëkkati, jébbal ko yenn ci ay ndaw yoo xamante ni ñoo nga fekk baax fa nga xam ne moom moo di ca Cilmaxa. Ñu woyal xibaar yi, dem fa nga xam ne nag moom moo di diwaan bu Njàmbur ak lu ko wër. Foofee jàppale ne lu toll ci 250 ci ay ndaw yoo xamante ni jël nañu leen, tàggat leen ci lu bari, lu ci mel ni wàlluk mbay ak li nga xam ne moom moo di wàlluk càmm. Lu ni mel dina mën a tax ñu daal di xeex li nga xam ne moom moo di wàlluk ndóol ak itam chômage, maanaam ñàkkum xëyub ndaw ñi. Aw convention woo xamante ni nag programme Agri Jeunes ak itam association Handicap Forme Éduc ñoom ñoo rek daal di taxawal lu ni mel. Thierno Fall ma fa teewal Télévision Futurs Médias.
Ndax projet bi dafa am solo. Tey bu ñu waxee ni xale yi am nañu ay jafe-jafe, ñu dem ba fas yéene financé lu toll ci 250 xale pour que ñu am liggéey. Te ñu gis ne jamono bii metti na, xale yi ñu ngi tukki, ñu ngi def ay immigration clandestine, lu nekk ñu ngi ciy dugg. Kon tey suñu de projet bi taxawee ñëw pour accompagner ñooñu, je crois que lu am solo la. Que convention bi ñu doon signé léegi nag dafay wane ni Agri Jeunes mi ngi liggéey liggéey bu mucc ayib Sénégal. Mais le président de la République Diomaye Faye et son premier ministre ñi ngi maanaam appel bi ñu lancé woon que ni nañu dellu ci mbay mi, nañu dellu ci suuf si. Waaw, maanaam Agri Jeunes mi ngi jël loolu di ko traduire en acte pour que ñu xam ne liggéey bi ci suuf si la, liggéey bi ci càmm gi la. Kon loolu tey moo indi 250 xale yooyu. Bu ñu leen financé, accompagner leen, kenn ku ci nekk li ñu séntu ci yow mooy weer wu ne nga am lu mu gàtt gàtt 150 000 yoo xamante ni nii dina la mën a permettre à ce que nga ciy dund, dem ba créer ay entreprise ba am say ay employé. Ñu am yaakaar ne incha Allah rabbi lii ñu leen jox muy alalu réew mi, lii ñu leen jox xam ñëpp ko bokk, daañu ko téye téye boo xamante ni ëllëg danañu mën a wax ne ah, ñii exemple lañu.
Ay kàddu Ibrahima Sène ngeen doon taataan. Ñu wax itam ci leneen mu ñeel association yu assistante ak itam secrétaire fii ci réew bu Sénégal. Ñoom itam la ñuy sàkku lenn képp dong la, mu di ñu daal di leen jox li nga xam ne rek moom moo di seen àq ak seen yelleef, lépp itam lu soxal seen ak matuwaay, ñu daal di leen koy jébbal. Bu ko defee ñu mën a liggéey bu baax a baax, woyal li nga xam ne moom moo di seen ab carrière. Ndeye Awa Mané moom moo di njiit la. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Alxasan Ba ak Amadou Ba.
Mu bëgg a def moom, suñu si Yàlla bàyyee tey yóbbuñu ci di ko ñaan suñu borom, mooy njëkk a waxtaan ak patron yi, ñu xool, parce que secrétaire bu nekk am nga jafe-jafe si fi ngay liggéey. Su ma jëlee sama exemple, maa ngi nekk public, fonction publique, mais amuñu statut, xaw ma na ngeen koy waxee si wolof, mais amuñu loo xam ne dinañu tax ñu avancer, ñu yokkute. Donc loolu problème la. Boole ci wax tamit ne dama bëgg a boole ñëpp ñëpp, association secrétaire bépp bu nekk Sénégal mu ñëw bokk ci association bi, ñu àndandoo, ñuy dóorandoo, di defandoo ba Yàlla jàppale ñu bu baax. Damay xaar ba ma toog waxtaan ak sama ñi ma nekkal, sama waa bureau, ñu doog a dem seeti patron yi, di def ndànk-ndànk, di waxtaan ak suñu ñi nga xam ne ñoom la ñuy liggéeyal, ba Yàlla bu defee ba mën nañu yóbbu ba ci président de la République, ñu mën a toog. Parce que li may wax toujours, dañuy ne gannaaw góor bu nekk am na jigéen ju mag, waaye gannaaw patron bu nekk secrétaire am a ngi fi, assistante am ngi si gannaawam, ndax secrétaire, assistante mooy seetu entreprise bi. Am na ñeneen tamit plan de carrière aussi, formation bi. Ah, on n'a pas d'évolution. Quand on n'a pas de statut, tu ne peux pas évoluer au niveau de l'administration, nañu waxante dëgg. Voilà, donc il y a tous ces problèmes là. Ah, donc privé bi aussi, parce que Association nationale des secrétaires dafa ëmb ñëpp.
Mbokk yi, maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaay yu xibaar. Fédération sénégalaise bu football daal dañuy dàq li nga xam ne moom moo di assemblée générale ordinaire yi nga xam ne nag moom la ñu namoon a amal. Lu ni mel toxal nañu ko ba weeru septembre yi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal, ci càkkuteefu ki nga xam ne moom la ñu dénk wàllu tàggat yaram fii ci réew bu Sénégal, Augustin Senghor. Moom moo daal di eggee loolu askan wi. Ñu teewlu ay kàddoom.
Ministre bi moo ñu ko dàquloo ginnaaw bi ñu concerté woo, ñu nangul ko ko. Ñun li ñu waroon def nañu ko, moo di fas yéene woon dem AG ngir càmbar koppar yi ñu génne ci saison bi. Noppi woon na ngir loolu. Am na ñu ne pare wuñu, dinañ leen xaar dem ci AG bi ak jàmm. Loolu la suñu comité d'urgence bi jàpp, wax ko ñi nekk ci football bi. Laata loolu dinañu joxe document yi ak rapport d'activité yi suñu commissaire au compte bi def. FIFA dinañu ko di fàttali, FIFA dinañu càmbar ñaari yoon at bu nekk. Bëgg leen xamal ni ñun amuñu Benn njàqare.
Ñu jaajëfal ko bu baax a baax moom Cheikh Sadbou Diarra. Mbokk yéen itam naka noonu ñu jaajëfal leen bu baax a baax. Fi la ñu jaar daal di buural jotaay wi. Dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Sara Cissé dina fi teew jukki leen xibaar yi ci français. Lu mooy loolee ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah à partir de 6h30 dinaa fi teew jukki leen li gën a fës ci li yéen kaay yi di fësal ci seen émission Info Matin. Woy leen des ak suñu ay programme. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.